Sonko, musuma gis ñu ne kii mooy géwélu Ousmane Sonko, musuma ko gis.
Naby Vision.
Doo ko mës a dégg li nga wax. Géwalu Ousmane Sonko doo ko mës a dégg. Xam nga lan ngay dégg? Booy Ousmane Sonko yi ngay dégg, ay booy wow koŋ ni konkorong ñoo fi ne. Foo tourné ñoom ngay gis. Booy nelaw di gént sax ñoom ngay gis. Booy sangu sax ñoom ngay gis. Xaw ma saala bige, xaw ma salsalaatu. Yow da nga yab nit ñi. Géwal yi 1960 depuis Senghor ba léegi nii, lan ngeen apporté réew mi? Mais géwal yi, booy xool li yàq Sénégal sax ñoom la. Dañ lay tagg ci lu dul dëgg, loo xam ne diine da ko bañ. Ñoo lay tagg ci li nga xam ne du dëgg, taggal la say maam ci lu dul dëgg. Ngir lan? Xaalis bu ñuy encaissé. Dëkk ci wayaan, dëkk ci taasu fecc, xeesal, ah, mën a fen, mën a yàqante. Tey buñ demee ba mbirum góor jigéen law Sénégal, boo ko xoolee, mais loolu ci loxo géwal yi la jaar.
Naby Vision.
Dëgg dafa neexul. Mu naan ñu ay géwal, loolu c'est révolu, yooyu amatul de. Léegi booy yi ngi ngeen di gis, boo leen toogee plateau yi, booy yi ngeen di gis. Boo leen di nelaw, booy Ousmane Sonko yi ngeen di gént. Boo leen di ndékki, ñoom ngeen di ndékkee, parce que da ngeen jeexal. Ah, xaw ma saala biige, xaw ma yow, tu t'entends parler. Yow, est-ce que nit nga ngay wax waxu géwal? Géwal, géwalu lan? Man maa ngi ñaan Yàlla régime bi ñëw, Yàlla na Yàlla def xolal kiy toog. Bu benn Ousmane Sonko toogee, Yàlla na jël dëkk bi yëpp def ko chantier. Tu sais pourquoi? Comme ça yéen géwal yi ngeen mën a dem liggéey, doon ay maçon wala ay menuisier, doon ay maçon di laal ci lacho bi, ah, di taq ci ciment bi, ah, di laal ci peinture bi. Mais da ngeen bëgg dund bu yomb. Ay seytaane ngeen, ay naafeq ngeen.
Naby Vision.
Yii dafa jeex. Nga naan ay géwal. Ousmane Sonko li muy def diine moo ko sant. Bu ko defee ñëpp bàkko. Géwalu lan? Yooyu dafa jeex de. Ay boy wow koŋ ñoo fi nekk saala biige. Waaw, bu yaboo loo leen di lekk nag, lekk leen ko. Dañuy wax waxu géwal. Géwal yi ñoo yàq Sénégal di. Géwal yi ñoo yàq Sénégal. Booy wër naa fekk rek, xool ko ci géwal yi. Xoola ay ñoom Ablaye Mbaye Peex, ay Xaadim Sàmb, ay nangam ak nangam, conneries yëpp, mbirum góor jigéen ak lépp. Demal ci TikTok bi, ci géwal yi nga koy fekk. Kon doo leen ay référence quoi. Yàlla nag moo ñëw pour jëlee fi loolu, parce que dafa yërëm Sénégalais yi. Waaw, te incha Allah noonu lay demee. Con bi nga doon.
Sala Bigué, dangaa juum. Kan moo gën a nekk Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Maktoum kilifa diine ci àdduna? Waxuma la Sénégal ak Afrique. Kan moo gën a nekk Serigne Cheikh Saliou kilifa diine ci àdduna? Kan moo gën a nekk kilifa diine Serigne Cheikh Thioro Mbacké? Président Ousmane Sonko amul géwél yi koy sibooru. Tëgga làmb tuddee ko nga xool, kon làmb yi dina wuute. Ñun patriote dañoo pare de.
Naby Vision.
Ba pare président Ousmane Sonko amul géwél boo xam danaan ko del rey, del dóor, del tëj. Amul géwél yi ko jox, parce que géwél amul, géer amul. Maam Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum nee na ñëpp aadama mooy seen papa, ñëpp Hawa mooy seen yaay. Gori jul gori gor yu àndandoo fas yéene liggéey Sénégal moo fi nekk. Président Ousmane Sonko gor la, ñun patriote yi gor lañu. Géwél a géer amul fii de. Aada juñ fi fekk rek la nag, waaye duñu ko jey. Ñun ñi ànd ak moom dëgg lañ koy wax. Duñ ko rey loo kenn, duñ ko tëj loo kenn, duñ ko dóorloo kenn. Kilifa diine yépp la am. Tëggal làmb nga tuddee ko tuddee ko nga xool patriote ni ñuy def. Kon yëgoo li xew, li ñu koy tuddee lépp ak li muy def ci.
Sama waxi daaw ji de ñëw na, ëpp na daaw sax. Ma ne leen réew moom képp koo xam ne suñu borom dimbali woon na la nga réew, demal yokk ko. Koo xam ne amoo ko woon it, demal nga wuti réew. Loolu laa leen waxoon, te loolu mooy lekk loo xam ne day confirmé wu. Yàlla ñu Yàlla musal ci mag mu réew di toog ci plateau di jël micro di wax. Waaw, waaye nag da nga fi fekk ay gone yoo xam ne yu ko mate sëkk la, te yow xam nga ne danaan la tontu. Biige, maa ngi tontul sama bopp di tontulaale képp kuy patriote. Mooy nee nga dañoo réer, ñoo la gën a gindeeku, ñoo gën a gindeeku sa baay. Nee nga amuñu kilifa, ñoo la ëpp kilifa, ñoo ko ëpp sa baay teg ci.
Naby Vision.
Beneen bi ci topp mooy système bi nga topp moo yàq sa bopp ba comprendre to ñun lañuy li ñuy xeex. Li ñuy xeex bokk na ci toog muy dox, dafiy jóg.
Nin fas yéene doxe mooy l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Wala xadd karab naa banni aadama. Waaw, ñun dey ñi nu àndal ay géwél a ngi ci, ay géer a ngi ci, ay tëgg a ngi ci, ay uudee ngi ci. Waaye ñun dey duñu toog mukk bay jéem a xeebante ci sunu biir ak di jéem a xàjjale ci sunu biir. Ay pël a ngi ci, ay joolaa ngi ci, ay soosee ngi ci, ay wolof a ngi, ay séeréer a ngi ci, xeet yépp a ngi ci. Ni ñu ànde mooy àndub nawle, àndub nawle. Président Ousmane Sonko laajut ab tour de famille, am réew lay laaj. Réew mi mi laaj nag ñépp dañ koo maase bokk. Waaw, président Ousmane Sonko du dem ci kenn ne ko tudde ma làmbu. Liñ koy tudde moo gën a foor. Ay banni aadama, boroomi nafs, boroomi bakkan lañ koy tudde. Te loolu li ci joxe firnde, politicien bu ko ëppi turandoo amul fii. Man gisuma ko laa la wax, gisuma ko.
Naby Vision.
Président Ousmane Sonko doo toog weer mukk te tuddewuñ ko doom, moo gën a foor. Waaw, ku réew nga nag. Maa ngi ñëwaat, bii day première vidéo ma koy barkeeloog yow, mais maa ngi ñëwaat, pareeguma, xam nga ne.
Man yéen patriote, damay laaj Ousmane Sonko lan la namm, lan la namm rek bay woo benn géwal pour mu waxal ko ci télé ba ci rajo ba saale bi ngay jóg di wax, di fen, di dajale. Su ma Ousmane Sonko terewutoon saaga, dinaa la saaga ndey, te bëgguma laa saaga ndey de. Seen naafeq gi ngeen nekk nii, Ousmane Sonko doyewul dara dara ab géwal, doyewul dara ñu saytaane ñi nga xam ne danoo nekk ci télé yi di fen di dajale rek ngir bëgg palaas, soxlawul loolu. Sa jukko ji ngeen yor ak jukkoy mbay peex gii, mbay peex nga xam ni fen naa fen a fen ba boo xoolee mbay peex ñu dafa xeesoon nii, dafa ñuul ndax ay fen. Ku bañ Ousmane Sonko la, noonu laa ko bañee, te ñoo bokk yoonu murit. Man ku bañ Ousmane Sonko ak loo mën a doon dama lay bañ. Mbay Ousmane mbay peex toog na fii cérémonie Kazu Rajab, mu ne Ousmane Sonko buñ ko fi tudd.
Waaye dama lay xamal ni que géwël li tax ñu naan géwël.
Naby Vision.
Soo jàngee alxuraan tuuti wala nga jàng diine tuuti, yaa ngi fàttaliku ba yonent bi di dugg màkk, géwél yi dar ka di ko tëggal naan kaan talaal badru alayna min saniyatil wadda wajaba zurkur alayna madaa lillahi la. Yaa ngi fàttaliku loolu. Géwél noonu lay mel. Géwél day diiñ, géwél day am personnalité, géwél day am dignité. Ousmane du la tontu de. Patriote yu mag yi sax duñ la tontu, yu ndaw yi ñoo lay tontu, ñii doog a door. Yéen sa genre bi du ñuy géwél, ay wayaankat lañ. Géwél du wayaan de, mais yow sa genre bi ay wayaankat lañ. Te géwél xamul ku amul, ku am rek la xam. Boo ñàkkee mu dem bala. Gis nañ fi lu ne, lépp fi lañu fekk.
Naby Vision.
Kenn laa xam ne ci géwél yi mooy géwél bu diiñ, géwél bu am personnalité, muy doomu Bécaye Mbaye bi. Xaw ma nu mu tuddati sax, nan la tuddati sax, waaye ndeysaan ba mu commencé wax ci Ousmane Sonko ba gars yi commencé toj otam di ko bundu xatal, ba tey déggatuñu ko. Modou Mbaye, ñun soxlaawuñu la, soxlaawuñu say doom. Man bu ma doon Ousmane, bu jëlee réew mi làmb dafay jeex. Loolu mooy tax ngeen am. Yéen ñi di wax ni ñëpp ci système bi ngeen bokk, mais leen ñu jàmm. Ousmane ñi ko topp ñu am ay personnalité lañ, ñu am ay digne lañ. Gis nga ñu ngi nekk suñu tën yi di doog a xëy, ñeneen ñaa nga ca kaw di liggéey. Yéen yéen a liggéeyul, yéen ñiy toog ci plateau bi di wax lu amul maanaam.
Damaa xaw a jàpp nag, moo tax paa bii nag moom dañoo jëm dañ mën la 15, moo tax détails yu sew yi du ma ci mën a yàgg. Focus rek 2024, investir suñu candidat, préparation suñu campagne, gañe réew mi, président dem palais. Dinaa fekk yeeg trian yeeg warkat yeeg sàcc sépp aal ñu réew mi. Moo tax na ngeen xam ne
Naby Vision.
Système bi ay kalaasu nu mu koy wax sax, mbay peex, ay xaadim sàmb, ñooñu bu leen fàtte ne am nañu rakk nag yoo xam ne ci système bi la ñu dund. Ñooñu nag ñëw nañ ba dig leen seen ànd, dañuy dem poos yónni seeni doom ak seeni jarbaat. Ci la paa bii bokk neen daa yërëm Ousmane Sonko. Yow kay lañu war a yërëm nag sëñ bi, yow mi dundee nii tàllal ñu jox la, yow la ñu war a yërëm.
Yow yaa war a yërëm sa bopp. Lu tax xamoo sa bopp yow? Beneen bi ci topp nga ne ñi ma àndal xamuñu dara. Waaw, dëgg la, waaye yow mi ànd ak i mbër, bu dee dof kay mbër a gën a dof ci àddina. Yow mbër rek ngay àndal, ay mbër kese, ñaala goy ñaago daan rek. Te xam ngeen ne régime bii di ñëw, ah, sàmbay mbayaani tàllal loxo yooyu du fi am de, wekk dara ji xoslo, loolu moo fi am 2024 incha allah rabbi. Yooyu yëpp nag da leen a tuuse ba ngeen xam ko, fu ngeen toog moom ngeen di waxtaane. Moo tax ku ci génn sa ñetti morceau yu bari yi nga mel ne kuy publicité bu la naan Ousmane Sonko dama ko yërëm. Yeex ngaa yërëm Ousmane Sonko de. Ñun ñi yërëm Ousmane Sonko ñi ngi nii, ñun ñi ñuy tëj di ñuy tëji kaso, ñenn ñi di dee, suñuy jarbaat di dugg ci gaal geeg suñu mag ak suñuy rakk, 300 na ci mëy yi. Ba tey waxoo ne damaa yërëm victime yi ñi dee, seeni yaay laa yërëm, wala ñoom ñi faatu. Nga yërëm Ousmane Sonko mi nga xay ne mooy yaakaaru Sénégal, yaakaaru Afrique, di yaakaaru jeunesse bi yëpp. Bu fi Ousmane Sonko nekkoon, gaal yi arrêté lay def, gaal yi ñii di dee ci gaal yi dañuy arrêté. Yow yërëmoo sa bopp, ñëpp yërëm la yow. Yow ñëpp dañ laa yërëm yow, xam nga li ma la wax, ñëpp la yërëm yow. Waaw, ndax yow leen dong nga man tàllal loxo ñu lay jox.
Naby Vision.
Yow yërëm ñu yërëm la ngay ba bitik yërëmaate. Yaa umpale sa bopp. Man naka jekk xam naa ne sérieux woo, sa bés lañ doon xaar rek, remplaçant nga, ñëw nga sa heure nag. Ñun nag ñoo éliminé woon Xaadim Samb ak Mbay Peex, ñun ñoo leen éliminé. Ay Moustapha Diakhaté, ñun booy yu ndaw yi, ay El Hadj Diouf ñoo leen éliminé. Yow ñëwaat nga fekkaat ñu fi, ñoom gaare nan ñëwaatal. Yow nag yaa gën a ñàkk sens ci àddina. Ñu ngi lay xaar nag ba nga génnaat ban jógee la 15, naa la xamal li tax ñun ñu yërëm la, naa la ko wax. Li tax ñun ñu yërëm la, naa la ko wax. Ousmane Sonko boo ko yërëmee moom yërëmul la, askan gépp la yërëm, Sénégal gépp la yërëm. Bu dee ay ànd noonu yaa ko gën a bon le, ndax yow ay mbër ak i fecckat ak i waykat kese ngay àndal, yow ñu araam rek ngay àndal.
Sala Bigué jum nga jamais 203 lay mbay ca dëgg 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 dëgg. Sala Bigué jum nga ba xalangu. Sala Bigué Sonko am nay géwal ca dëgg dëgg. Waaw waaw, mbay am nay géwal kay.
Naby Vision.
Sala Bigué bëgg moon nga yelli na ci man, waaye yee nga ko, yee nga ko. Sala Bigué li na ci man la nga war a laaj nga laajul nag. Sala Bigué moo lu tax Sonko amul ay géwlu toog muy dox, mbaa ay géwlu wax muy dox, mbaa ay géwlu sas muy dox. Ah, waaye naaru naaru yaa Xadi Ngom bi am nay géwal. Góoru ana jamank ak Xadi Kebe, bàyyi Thomas Sankara Junior am nay géwal, bàyyi Lumumba Junior am nay géwal. Ah, kookoy bàyyi Aline Sitoé Diatta Junior am nay géwal. Kon jum nga, Sonko rek ami géwal, waaye ay géwlu toog muy dox la amut. Ay géwlu ñàkk jariñu la bari, ay géwlu ñokk di ko jox. Ah, fi nga laal nag baaxul Sala Bigué. Sala Bigué fi nga laal baaxul sa dëgg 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 dëgg. Waaw, mbay aka bari géwal, kooko gi jox léppam réew mi. Waaw, kooko gi sacrifié àddunaam ak njabootam ndax réew mi. Kooko def 15 ans impôt et domaine, génn les mains propres, blanche comme neige. Ay Sala Bigué fi nga laal baaxul, aka bari géwal. Sala bu mu yeeli na ci man barke sama maam Ablaye Naat Samb ak sama maam Samba Jabare ak sama maam Vieux Seng Seng ak sama maam Doudou Ndiaye Coumba Rose.
Naby Vision.
Ah, Sonko bari géwal. Waaw mbay,